Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama am solo, waaye analyse yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy amal, comme ni nga koy amalee saa su nekk rek, di faral di def ay jàngat yu ama am solo. Moom Sa Ndiogou, dégg ngeen li mu wax di jëm si mbirum ki nga xam ne nag moo di Abou Diallo, nga xam ne moo nekkoon na si plateau Sen TV, doon fa def li nga xam ne nag moo di émission, waaye tamit di def li nga xam ne nag mooy analyse jëmale si politique, waaye di ko jëmale nag si gouvernement bu bees bi, comme ni ñu ko waxee ni ko àdduna ñi ngi di defee. Moom nag jàpp na ay kàddu yoo xam ne daal lu ko yëkkati ba tax nu daal di koy woolu ba boo wattuwul daal mandat de dépôt bi nga xam ne nag ñu baree bari dal na seen kaw, mën naa dal si kawam. Mu nekk loo xam ne doy na waar loolu. Moom Sa Ndiogou def na si jàngat yu ama am solo, def si analyse yu pertinent, waaye tamit kii di Omar Sow moom it woolu nan ko. Moom it mu bari ñuy wax jamono bii que ne daal régime bu bees bii lii ñu commencé jël, est-ce que nag bu ñu ko continuer seen 5 ans yi du nekk ay arrestation ba mu jeex? Képp ko wax daal lu leen neexul ñu jàpp lay woo. Am na nag ñu commencé di wax lu ni mel. Moo ngi noonu, waaye ñun nag jàpp nañ ne moom mbir yi demewul noonu, waaye nag am réew ngir mu jag, il faut nag ñu jéema defar nit ñi nga xam ne dañoo bëgg a taxaw ngir yàq ko, ñu jubbanti leen ba nu jub. Comme jubal jubbanti lañu woote, il faut nag ñi bëgg a yàq ñu jubal leen. Bu ñu leen jubalee ba nu jub, ñu door a génnaat bokk ci société bi. Su ko defee mën a ànd ak gaa yi sax nag ñu jubal réew mi, su ko defee jubbanti képp koo xam ne daal juboo. Mu nekk lu ama am solo. Mooy noonu, dinañ ko jeexale xibaar bi nga xam ne nag ma nga am fële sa Touba Mbacké. Mu am ay oto wala oto 406 bu nekk diggante Touba ak Mbacké, boo xam ne daal dafay dogaale nit ñi, maanaam bu ñuy dugg. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool, dogaale boo xam ne nag dañuy faral di sàcc si ñoom, ba am na koo xam ne jël nañ si moom 1 500 000 francs, te ñoom nag dañuy sol ko ak jigéen. Bu ñu la arrêté nag ba nga taxaw, ñu daal di dal sa kaw. Mu nekk nag lu doy waar, du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen xibaar.